Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu saalihaat wa tubaaraku alxarakaat wa tudaafu alxasanaat. Suma salaamaani taamaani alkaamilaani ala akmali wa ashrafi rusuli sayidina wa mawlana Muhammadin bahjati kawnihi wa diyaa'i nuurihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di booleetu juróomi baat yi ngeen miin, ñi miin ko di juróomi baat yu dul xewi, du sàppi, du pirimi wu ñu tibbee ko ci suñ xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen rek li ñu sosoon ak yéen ci Sayyiduna Omar mu baax mu maandu mi, Sayyiduna Omar mu ragal Yàlla mi, Sayyiduna Omar mi jël dundam lépp jox ko Yàlla ak yonantu bi, bañ ko falee tamit tabaarakallaahu mu soppeeku mindaan ñeexal xeetu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon naa la ci ñaari waxtaan, waaye Sayyiduna Omar dundam dafa riis, kenn mënu koo jeexal ci ay weer, waxuma la ci ay semaine, waxuma la ci ay émission yoo xam ne ay waxtu yu néew lañ ci mën a am. Waaye nag loo mënta jeexal léppam du tax mukk nga bay lennam. Moo tax waxoon naa la ko, Omar ak jaamu yàllaam ga, Omar ak jaamu Yàlla gim doon jaamuloo Yàlla aw ñoñam, Omar ak maandoom ga fam jaar ak doomam gi ci gëlëm ga, Omar ak xir gim xiroon ci lépp luy bijjël njariñ ñaal xeetu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Omar a ngoog mbébétam ci diine mat na, su yéena rôle bu mat sëkk ci xilaafa gi mu wuutu woon Sayduna Abubakar. Omar ku rëyoon mbébét la ci lu baax, ba dafa daan wax saxaaba yi ne leen tamannaw, dee leen mbébét, man de atamanna law anna hadihi daara mamlu'atan dhahaban anfiquha fi sabilillahi wa atasaddaq. Mu ne mbébét leen, man mbébétoon naa kër gi lépp mu nekkoon luñ feesal ci ay wurus, ma jël lépp dundale ko ci yoonu Yàlla. Mu ñu gi mujj mbébét leen, atamanna law annaha mamlu'atan zabarjadan wa jawharan fa anfiquhu fi sabilillahi wa atasaddaq. Wallahi ma feesal ko lépp ci ay zabarjat ak i jamaa dundale ko ci yoonu Yàlla. Mu jige mu ne mbébét leen, ñu ne ko yaa amiral mu'minin, lu ñuy mbébétati? Mu ne man de mbébétoon naa suuf si lépp, muy àdduna lépp ñu feesal ko ci ay góor ñu jub, ñu maandu, ñu ragal Yàlla ñëpp, mel ni Abi Ubayda ibn Jaraax, Ñëpp mel ni Muaaz ibnu Jabal, ñëpp mel ni Salim mawla Abi Xudayfa, ñëpp mel ni Xudayfa ibnu Yamani. Man de lii mbébétoon naa ko. Kon Omar def na lu baax ba tàyyi, waaye ndeketoo li ci xolam ci mbaax mu ëpp sax lim feeñal ci mbaax. Moo tax kon Omar daal tabaarakallaahu jëmmi xar baax la woon ci mbaax. Fexe ba baax moo ëpp doole ngay indi ay xar baax yu kenn xamut. Omar rolom mat na sëkk. Léegi mi ngi war a laxas jëm ci àdduna bi gannaaw bi mu fi sampee ay gouverneur, nose màng yi ñuy jëlee ci yéeféer yi nuñ koy doxalee, tabax ay mudun yoo xam ne yu bees tàq la ñeexal lislaam, lu mel ni Kuufa, Basra, Fustaat. Gox bu nekk mu samp fa gouverneur bu fa ne, ak kuy liggéey ci asaka yi, ak kuy xatte nit ñi, tëralal atte ay sarta yu sew. Balaa tànn benn juge d'abord dafay fekk mu am xam-xamu alquran ak sunna, boole ko jub kocc te rafet jikko, bañ a nekk kuy naxanteeg nit ñi. Lii lépp la Omar installé door a bëgg a xuy ji boromam. Boo ma toppee ma portele la ni mu génnee àdduna. Omar mi nekkoon na ku bari di taxoo xalaat ci population bi, nekkoon na ku màggal responsabilité bi ko Yàlla gàcc, doona ko bàyyi xel ëllëg ci taxawaayam ci kanam borom. Omar daana wax ne su ma dundaan, su ma dundoon, su ma Yàlla mayee ma dund, am naa yéene def sorti boo xam ne mbooleem fu sama nguur yegg danaa fa dem, ndax du ñàkk population ba am na ñu leen di noggatu ki ñama fa teg te duñ te xamuñ fuñ ma ko waxee, mënuñoo jot ci man. Ñama fa jiital timit duñ ma ko wax. Kon nag la in ishtu inchaa allahu la asiranna fi raiyati aman, danaa def tournée boo xam ne xat laay def, su ko defee wër population bi yépp laaj seen problème. Nga xam ne kon ndeke di wër di tournée laaj population bi seeni mbir ci ku Yàlla jiite nit ñi wala ko xam ne jiite leen ëllëg, loolu sunna bu dëgër la ci sunnaay xulafaawu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina Seyduna Omar. Ba dafa daan wax ne kon de su ma dundaatoon danaa dem Saam def fa 2 weer, li ko dooree ba Iraq, ma laaj population ba nuñ def ak jaraaf yama fa samp, ndax seen xatte maandu na, ak ndax jubal nañ, ak ndax ragal Yàlla nañ ci ñoom, ak ndax seen xaq yi ña ngi koy matal, ndax ñi ngi leen di dundal, ndax wala dañ leen di dundoo. Su ma fa bàyyee ko danaa dem Misra def fa 2 weer. Su ma fa bàyyee ko danaa dem Kuufa def fa 2 weer. Tudd mboolem mudun yu mag yi nga xam ne ñooy capitalu l'islam. Waaye nag mbébétam mi Yàlla matalu ko, ku dee bàyyi mbébét, ku dee bàyyi fi procès. Waaye li am solo li nga war a nekk nekk ca rek. Ku nekk ci yoon lu la mën a dal baax na, li bon daal mooy wàcc yoon wi rek. Bu la nit ñi saaga baax na, bu la nit ñi bañee baax na, buñ la tongoo baax na, buñ yàqee sa der baax na, comme yaa ngi ci yoon rek baax na. Benn bis ci bis yi nag ci la Omar gént, mu tëdd ba guddi mu gént ganaar cop ko 2 yoon. Te yaaram yi dañuy wax ne ganaar foo ko fekk rek ab jàmbur la, ajnabiyu la. Ci la dajale saxaaba yi ne man de xam naa li ma fi dese bëreetut, maa ngi sant Yàlla. Yàlla dana ma wërsëgal shahada, dañ may rey. Ma santaat Yàlla, ki may rey jàmbur lay doon ci mbokk gi, jàmbur lay doon ci diine ji. Kon ñoom ganaar foo ko géntee rek ab jàmbur la bu dugg ci biir. Moo tax nag bi mu waxee géntam gi saxaaba yépp tiit ne Omar de xam naa li ko fi dese bëreetut te dañ koy rey, ku mu war a doon. Ñoom ñëpp mbébét seen dund ya Ñi jël ko jox ko àddiya Seydina Omar pour mu dund ko ngir mbaax, ngir jub. Moo tax président bu mën a doon, fekk population bi yéene wuñ ko seen dund, ragal Yàlla mag njubam ak liggéeyam des na. Xalifa bu mën a doon, fu mën a toog, feek ñam nekk seen xalifa yéene wuñ ko seen dund, ni ko jaami Yàlla yi yéene woon Sëriñ Abdul Aziz mu baax mu jub ma, kooka sa liggéey des na. Léegi nag bi lislaam di tasaaroo, ñi hubbi dëkk yi, lislaam di manifesté wu ci àdduna bi yëpp, nit ñi xeexi, ñoom jullit ñi di hubbi dëkk yi di am victoire. Ndeke loolu daal naqari na yéeféer yi, naqari na munaafiqiina yi. Ñoom ci la ñuy pexe nu ñuy def ba rey Omar. Ñi jël ñett ñoo xam ne ñoo gën a ñàkk kilifa te gën a texe xadi. Kenn ki mooy Hurmizaan, ab persien la. Kenn ki mooy Jufaynatu, ab nasaraan la. Kenn ki mooy Abu Lu'ata, ab majus la, jaamukatu safara la. Ñoom ñett ñi ñu ne daal luñ mën nañ kompaloo rey Omar. Ke ca gën a texee di Abu Lu'ata baxi ba génn julleeg fajar, ab naafiq la, ab jaamukatab safara la. Mu dugg ca sàppe sa njëkkee sàppe su njëkk tolloog Seyduna Omar. Naka jekk dafa bokk ci rolu ilimaan, balaa kabaar na woon xibla bi gannaaw jàkkaarloog sàppe yi, ne mbagg ak mbagg na ngeen raasaloo, ndax foofa bu fa bàyyee yër yër rek, bu fa saytaane duggee féewale seen xol yi. Boo gisee suñ xol yi féewaloo, te lu gën a bari mi ngi féewaloo ci jàkka yi, yër yër yay dox ci diggante sàppe yoo koy waral. Koo xam ne sax yéen a dend sàppe, boo ne ko jegesil mu mer, boo ne ko defarul mu mer, koo wax mu ne lu tax nga may laal. Loolu tax dem nañ ñu ngi laalante ci yëre, laalante ci jëmm, mais xol ya laalante wuñ. Koo xam ne yaa ngi yomba mera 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 mer, looy wuti jàkka? Bëgg a taal fitna ci jàkka yi, ndax xamoo jàkka, taamoo ko woon ci sax ndaw, ngaa dem ba retraité, tubaab bi soxlaatul la, mënatoo dara, nga ne naa dem ci jàkka yi. Boo demoon sax di julli génn amul problème, mais da nga fay dem bëgg faa andi ay yu kenn xamut. Lu yàqu ci jàkka yi ñoo ñaa ko yàq. Kooku nag bu Omar ne na sàppe yi jub rek mu rocceeku, ba Omar wanee gannaaw rek mu dëbb ko paaka jaasi ji, rayaale juróom-ñaari nit, blessé juróom benn nit ci jullit ñi. Ñi leewu Omar mu jàpp ci loxoob Abdurahman Ibnu Awf ne na jiite nit ñi. Abdurahman jiite nit ñi ci ñaari saar yi gën a gàtt ci alquran. Omar mi ngi xëm, deret jàng ko muur. Ba ñëwee ba këram mu ximali ko, lam njëkk a wax: asallan naasu, ndax nit ñi julli nañ? Ñu ne ko waaw waaw, julli nañ de. Mu ne la xadda fil islaami liman taraka salaata, la képp ku baxi julli amatoo benn cër ci lislaam. Ci la wax ne andil leen ma ndox, ñu andil ko ndox mu jàpp, deret jàng sotteeku ci kawam, mu jàpp julli. Bam paree la laaj ne kan moo ma dëbb, ku ma jam? Ñu ne ko Abi Lu'lu'ata almajusi, Abu Lu'lu'ata jaamu katab safara bii de moo la jam. Mu ne maa ngi sant Yàlla mi defut sama dee ci loxob koo xam ne dafay woote woon ne ab jullit la. Ci la wax ne xam naa ne man jam-jam bii duma ci mucc. Ci lañ indi soow di xool ndax jam-jam ba hegg na ca deret ja, hegg na ca xol ba wala heggut. Ci la gis soow mi ne mënuma koo ñàkk a naan. Yonentu nee na ma xoon soow nga gën a bëgg ci xeeti lekk yi ak naan yi, soow ngay mujj a naan. Bañ ko naanee rek wàccu, xamuñ soow la naan, xamuñ deret la naan. Ñu xam ne jam-jam ba hegg na ca xol ba. Ci la wax na nag maa ngi leen di proposé yéen juróom benn ñii, yéen laa gën a hóolu ci xeetu yonantu bi, tànn leen tabaarakallaahu ngeen wate. Moo tax wate yi musu fee jug. Léegi nag ci la jël Usmaan ibnul Affaan, Ali Ibnu Abi Talib, Abdurahman Ibnu Awf, Zubayr Ibnu Awaam, Talhatu, Saad Ibnu Abi Waqaas. Mu ne nag dem leen ngeen diisoo tabaarakallaahu. Diisoo gi mi ngi ci yéen juróom benn, ndax su ma génnee àdduna ana kan mooy xuutu ci yéen yonantu bi?
Ndax yéen juróom benn ñii ñëpp yonentu bi génn na àdduna te ba muy dem ak gërëm na leen yéen ba bokk ngeen ci fukk yim dëhaloon aljana. Mu yónnee ca Aïchatu radiyallahu anha mi suñu yaay di umul muminina ñëpp ne maa ngi koy ñaan di diisu ne ko su ma génnee àdduna maa ngi ñaan ma ñu denc ma fiñ denc yonentu bi ak Abubakar Siddiq. Bam ko waxee Sayyidatuna Aïcha nangu na. Omar kontaan, ci la commencé di jàng laaya ja wa kaana amrullahi qadran maqdura. Dogalab Yàlla bi noonu la demee, xegsi na de. Afa muy génn àdduna dénkaane na ña ko wër, mu ne usikum bi kitaabillahi fa innahu lan tadillu mattabaatumuhu wa usikum bil muhajirina wal ansar wal arabi wa ahli zimmati. Maa ngi leen di dénk téeréeb Yàlla bii, feeg yéen a ngi ciy jëfandiku du ngeen réer bu ngeen ko toppee. Maa ngi leen di dénk muhajirina yi ak waa lansaar ak mbooleem arab yi ak mbooleem ñu ngeen fasante kóllëre donte bokku leen diine. Bisab dimaas ci suba ci teru tey weeru muharram di baraxlu 24 at ci gàddaay gi, ci la Omar wuy ji boromam, ñi jullee ko denc ko fañ denc Sayduna Abubakar, denc ko fi ñu denc Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bi nga xamee ne Omar feesal na suuf tepp ak maandu, ndax jébbaloom ci lislaam hubbeeku la, gàddaayam ndimbal la, méngoo gim méngoo jullit ñi ak maandu la. Su ko defee kon Omar mii daal yal na ko Yàlla fayal xeet wi. Sayduna Omar mii yal na ko Yàlla fayal jullit ñi. Sayduna Omar mii yal na ko Yàlla fayal maandu. Loo wax ci moom rek ci mbaax, wallahi yeneen jikko yu gën a rafet taxaw ci sa kanam ne man de wax a góoma, yeneen ya taxawaat sa kanam ne man de waxaat a góoma te waxoon nga ma. Kenn mënta jeexal ay mbiram, kenn mënu koo matal. Loo wax ci moom dese, loo wax ci moom tamit desal. Yàlla dogal na Abu Lu'lu'ata xulaamu Mughira moo ko dëbbu. Waxoon naa la ne bim ko dëbbee rey na juróom-ñaari nit, blessé juróom benn nit, ñii ne blessé na sax 13 nit. Su ko defee nag ndeysaanam ci la Seydina Omar digal Abdurahman Ibnu Awf mu jiite nit ñi. Omar dem na, mooy ki njëkk a dàkkantalee amirul mu'minin ci jullit ñi. Omar mi tabaarakallaahu wuyu ji na boromam. Foo ko teg ci maandu rek ak mbaax paase na ko. Kerek lislaam ak kerek maandu ngi ñoreeku. Su ko defee diirëb lim toog ci xilaafa gi 10 at la ak 6 weer ak 8 fan. Ñi suul ko fi ñu suul Sayyiduna Muhammad. Gannaaw si gi nag suura moo am gannaawam ak diisoo, ndax Alxuraan mu ne wa amruhum suura baynahum. Su ko defee ñoom ñëpp ngi gis ne ki war a toog ci xilaafa gi huutu ko fees ko tepp ci maandu ak ci ragal Yàlla ak mbaax mooy Sayyiduna Usmaan. Maam Xalifa na wa sayyaral amra shura ba'dahu fatama raw fiihi hatta ra'aw Usmaana xayra wali fa jaddada al xazma wal ajnaada arsalaha ila tuxuumi aradil kufri bil ajali. Ifriqiya futihat ayaama dawlatihi wa gayruha min aqaasil ardi wal subuli was subuli. Kon Omar dem na, tabaarakallaahu, Sayduna Usmaan xuutu na ko gannaaw bim feesalee tepp suuf ci maandu, ci ragal Yàlla Ci mbaax tabaarakallaahu ak liggéey boo xam ne bu rafet a rafet la. Sayyiduna Omar mi mooy ki toogoon ci minbarab yonentu Yàlla Muhammad di xutba, fekk yónni woon na Saariyatu mu war a xare fële ca Nahawit. Noon ya ñëw bëgg koo gaw, Yàlla defal ko kas fu mu jàkkaarloog moom, xoo ko ci biir xutba gi: yaa Saariyatu aljabala, yow Saariya yéegal ci kaw doj wi. Saariyatu toog foofa dégg kàddu ko Omar te téléphone amut, WhatsApp amut, TikTok amut, xéeg ca kaw doj wa bañ noon yi ñëwee mu mucc. Xat asmaa sawta min bu'din li saariyatin fan xaasa fi maxrakil hayja li ajbali. Lii Omar def na ko. Omar mii, Sayyiduna Omar bi mu yónnee Omar ibnul Aas mu nekk jaraaf ca Misra, géej ga dafa baaxoon xat mu jot jànq bi gën a rafet lañ koy yoole, li ko mooy dootul dawati. Dana xam weer ak bis, ci weer yi ak ci bis yi, bu ca heggee rek day taxaw, fekk yoole wuñ ko jànq bi gën a rafet ci dëkk bi dootul dawati. Te géej bu taxawee lépp taxaw, bato yi taxaw, féeri yi taxaw, gaal yi taxaw, mool yi taxaw, jën du amati, dara du am. Loola bi mu xewee ñi wax ko Omar ibn Aas mu bind leetar Sayyiduna Omar. Omar moo bind leetar géej gi, bindal ko téere. Moo tax ñiy weddi téere xamuñ. Omar a njëkk bindal téere géej. Bindaloon na buur bale Xaysar ba ko bopp bi métti téere, bañ ko huññee bismillahi rahmaani rahim mu nekkoon ci téere ba. Bu ko takkee bopp ba sedd, bu ko tekkee bopp ba métti. Mu bindal téere géej gi. Bokk na ca lam ko wax: su fekkee yaa taxawal sa bopp bul dawati, bu fekkee Yàlla la taxawal ñi ngi koy ñaan mu dawal la. Keroog bañ ko sànnee leetar boobu ci géej ga mu nekk saafaraam, keroog la géej gi saafarawu ci saafara Omar bi mu bind ko. Commencé di daw, lekkatul benn jànq. Moom la maam Xalifa ne wan niilu saada ala xaddil muraadi bihi if jaahu minhu maktubun bi irsaali, waaye qad sakkana al arda min zilzaliha wa bihi min ashayatini farrat kullu dallaali. Omar mii la Yàlla yàgg may waxam ak jëfam dëppoog wax yu. Waxoon naa la ko ci xisaab Badar ca Usaaraaya, laajal waa Misra ak waa Iraq, laajal waa Xijaas maandu ko Omar. Labbe bii di labbe Quds bi ba mu ko gisee la ne kii ak a niroog yonentu Yàlla Noox. Wa raahibul qudsi id raahu shabbahahu bi wasfi nooxin bi aqwalin wa afaali. Kon manaqibu Omar laa tuxsa wala tuaddu, laa tuaddu wala tuxsa. Fa bëri ba kenn mënu koo konte, fa bëri ba kenn mënu koo takk. Mooy abul futuhaat yoo xam ne Omar mooy ki gën a màgg ci xeet wi ci toroxal noon yi. Omar a ngoog tabaarakallaahu wuyu ji na boromam gannaaw bi mu feesalee tepp suuf ci maandu, ci ragal Yàlla, ci mbaax. Kon yal na Yàlla fayal Omar xeet wi, yal na Yàlla fayal Seydina Omar xeet wi, yal na Yàlla fayal Seydina Omar xeet wi. Nit ku baax la, bu amutoon dañ koo war a créer sax pour war koo wuti. Gannaaw bi Seydina Omar làqoo, jaayante nañ ak Seydina Ousmane. Seydina Ousmane mi kaay leen ñi bànneexal suñ xol ci moom. Mooy góor goo xam ne kemam jamono lottu na ci indi ñu mel ni Ousmane. Innahu rajulu alladi yanduru wujuduhu fi kulli al asri wal asmaan.
Jamono néew na indi nit ñu am qualité ñu mel ni Seydina Usmaan. Mooy jëmm ji nga xam ne malaaka Yàlla yi dañ koo xeres, Yàlla xeres ko, yonentu bi, yonentu bi Yàlla bi xeres ko. Aysa tooy nettali, mos naa nekk sama néeg maag yonentu bi, am lu feeñ ci tànkam. Sama baay ñëw nëbbut ko, Seydina Omar ñëw nëbbut ko, Usmaan ñëw mu nëbbu ko. Ma wax ko ko xam ne occasion li muy répété wu bariwut. Mu ne ma Usmaan mi Yàlla fa ko rus, malaaka yi rus ko, kon may yonentu bi Yàlla faw ma rus ko. Guddi la daan sangu li gën a bari, te dafay leemu banku, mosta nangoo jël bëtam di ko teg ci kanamam. Usmaan mooy koo xam ne booy nettali siiraam, asamaan bég, suuf bég, kët ak parfum gi gën a neex, tabaarakallaahu, di jolli di xeñal bakkan yi, nopp yi tamit di hubbeeku ngir taataan ay xibaaram. Mooy ku dëddu, ku sàmm ka, mooy ku tabe ka, mooy koo xam ne dundam bi yëpp ci sacrifice la ko jeexal. Mooy góor gu tedd gi jënd biiru ruumata mi yonent bi ne woon ku ko jënd mu warlu la aljana pour jullit ñi naan si. Mooy ki waajaloon lël ba di xaswatu Tabuuk, ñi koy tuddee jaysul usra, bam jafe joxe ca lu ca kenn joxe ba ne àlla ya jaysu man laa jaysa la, joxe ci junney waruwaay, léppam ay waruwaayu gëléem la, mu mottalee ko 50 fas. Mooy góor gi yulli woon alalam ak bakkanam ngir dimbalee ko diine, dimbalee ko mbokki jullit ñi. Mooy ki doon def commerce ci jamonoy bekkoor, indi ñam lu mel ni tey bu doon mboq ak dugub, ceeb, di ko jaayee prix bu gaa yi wax, mu ne dolli leen, maa jëndee benn tegal leen ma ñaar, ñu ne mënuñu, ñett ñu ne mënuñ, mu ne bàyyi leen ma jaay ko koo xam ne su ma ko jaayee benn mu jox ma fukk. Kooka ñu ne kan la? Ñu ne kooku mooy Yàlla. Mu jël léppi dugub ja ne jël leen ngeen séddoo, lebal naa ko Yàlla mi ma dëxal ne man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha. Sayyidna Usmaan mi yonentu bi moo ko magee 6 at la ko yonentu bi magee. Abubakar Siddiq magee ko 4 at. Mi ngi juddu bi xamul fiil amee 6 at. Mi ngi juddu ci teey ak barke. Mi ngi màgg ci tedd ngay jikko. Dund na ba génn àdduna mosta sujootal xiram, mosta naan sàngara ci jamonoy jaahiliya, mosta bokkaale Yàlla. Loolu Yàlla defal na ko ko. Waxambaane la woon ci Makka, waaye la doon buurloo waxambaane ci wàllu fo musut cee jaar. Dund na ba génn àdduna ci jamono jaahiliya ak lislaam, mosta njaaloo. Loolu la ko Yàlla lam yaqtarif fahishatan qat. Dund na ba génn àdduna mosta tooñ kenn. Moo tax Usmaan dañ ko daan wax fata Qurayshin al awwal, ndax ku tedd askan la ci nitam ña, ku tedd jikko la, ku xoomaloon la. Waa Quraysh yi dañ koo bëggoon bëgg gu jéggi dayo ngir li ma am njariñ. Nit ko am njariñ foog ñi bëgg na, ndax nit njariñ rek lañ koy defee. Jàngoon na alquran, bokkoon na ki ñi ko mokkal ki jamono yonantu bi. Mënoon na bind lool te rafet mbind. Métier moo doon commerce, waaye nag commerçant la woon boo xam ne bu rafet jikko la, du xor du tappale. Ku rafetoon nu mu doon jëflante la, ku dëggu la, ku xamoon kóllëre la.
Bëgg gim bëggoon ak dafa bëggu woon moom ci boppam, waa Quraysh dañ koo bëggoon ba genn jigéen ci Quraysh waxoon na ko ne ko man de dama bëggoon daal, dama laa bëgg nga takk ma. Wa kaana min shiddati hubbi qurayshin lahu kaanat al mar'atu min qurayshin idha aradat an tudaa'iba tiflaha taqulu lahu. Maanaam jigéeni Quraysh yi daanañ gaaral seen bopp ci Usmaan. Usmaan ñi bëgg ko ba benn bis jigéen ñi Quraysh yi sax ku ci am sa doom muy jooy nga koy nax, danga koy wax ne ko wallaay ba dama laa bëgg yow doom, bëgg naa la ni waa Quraysh yi bëggee Usmaan. Uhibbuka warrahmaani xubba Qurayshin li Usmaani. Lii la doon waa Quraysh yi naxee seen doom ya, bëgg naa la yow sama si ndoom, maa ngi koy gën ci Yàlla ni waa Quraysh bëggee Usmaan noonu laa la bëggee. Booba nag lu doom ja jooyee métti métti rek mu noppi. Sayyidna Usmaan bam nekkee kuñ xam ci dëggu ak kóolute ak rafet jikko, mu jublu ci nit ñi, nit ñi di mooy mu jublu di jaay nit ñi, nit ñëpp tamit yàkkamtee jëndeek Usmaan ba daal lépp luy waay di jaay te Usmaan di ko jaay bala ngaa jarle Sayyidina Usmaan a jeexal. Waaye Sayyidina Usmaan bi la muy jaay fekk jeexagut, ku bokk ak moom marchandise doo jarle. Ci la mujj nag bénéfice wu lool, bokk ci axniyaawu Makka ya ba ñuy sadd ci moom lépp ci dëggu ak ci amaana ak juudu ak isaar, dëggoo kóolute, tabe ak mën a xëfal. Moo tax wala ma kaana maarufan bi sidqi wal amaanati wa xusnil xuluqi aqbala annaasu ala tijaratihi fa rabihat tijaratuhu wa saara ba'da dhalika min agniyaai makkata alladina yudrabu bihimul mathalu fi sidqi wal amaanati wal juudi wal ithaari. Usmaan mi boo ma toppee ma wax la lu ko dugal ci lislaam. Dafa xamoon ak xarit gu dëgër moom ak Sayyiduna Abubakar njëkk lislaam. Ñoom ñaar ay xarit lañu woon, seen rooxo ya jaxasoo woon nañ ca ësal njëkk ñiy ñëw fii ca alamul asbaax. Li yonentu bi ne al arwaaxu junudun mujannada, hadisul qudsi la yonentu bi andil ñu ko, Yàllaa ko wax. Al arwaaxu junudun mujannada fa ma taarafa minha talaf wa ma tanaakara minha talaf. Yonentu bi nee na moo ko jëlee ci Yàlla, Yàllaa ko ko wax. Hadisul qudsi nag buñ ko waxee Yàlla la baxee ko comme ni alquran baxee ko ci Yàlla, waaye duñ benn. Alquran mën nañ koo jàng ci julli, hadisul qudsi kenn du ko jàng ci julli. Alquran baat ya ak maanaa ya yëpp ci Yàlla la baxee ko, hadisul qudsi maanaa maa baxee ko ci Yàlla, mais baat ya yonentu bee ko tëgg. Su ko defee nag Aboubacar xaritoog moom ak Sayyiduna Usmaan, ndax dañoo niroo jikko te ñoo niroo jikko ànd. Inna tuyura ala asnaafiha taqaw. Booba nekk na ci jaziratul arab yëpp dafa feesoon ak tepp ci kéeféer ak tooñaange ak ay aada ay jombalu. Waaye yooyu jikko moom Yàlla musaloon na ci Aboubacar, musaloon na ci Sayyiduna Usmaan. Moo tax ñoom ñaar ñi niroo jikko tax ñi xaritoo. Bañ xaritoo Yàlla yónni yonentu bi rek, Aboubacar tàllal ko loxo ca saasa, nig nigi wut diix lu wut. Bam ko tàllalee loxo, wa maa hiya ila fatratun yasira hatta bu'itha alhabibu sallallahu alayhi wa sallam wa kaana Usmaan min as-saabiq alladhina aslamu qabla duxuli nabi daara Arqam. Yonentu bi yónnee ci Sayyiduna Usmaan, ta bam ca yónnee rek Usmaan teel a dugg lool avant yonentu bi dugg daaru Arqam, fekk na Sayyiduna Usmaan dugg na ci diina ji. Usmaan ibnul Affan Ruwaat yi dañu di nettali xisaab duggam ci diine ak di nettali ay jaar-jaaram ak mbaaxam, ndax moom ci jaahiliya jotoon na ko ne Muhammad Ibnu Abdallah, ci jaahiliya dañoo waxoon zalika annahu xiina balagahu fil jaahiliya anna Muhammad ibna Abdillahi sawwaja ibnatahu Ruqya min ibni ammiha Utbatu bnu Abi Lahabin nadima ashadal nadami li annahu lam yasbiq ilayha wa lam yaxza bi xulqiha rafi. Moom ci jamonoy jaahiliya bi mu déggee ne Muhammad Ibnu Abdullahi may na doomam Ruqiyatu doomi baay taxam muy Utbatu doomi baay taxu yonent bi la, ndax Abi Lahab ak tabaarakallaahu Abdullahi ñoo bokk benn baay, doom bi bokkuñ yaay nag. Ci la nag réccu réccu gu tar daal ne ñaar ñii niroohuñ jikko de, doonte nag seen askan ñoo bokk soqeeku waay. Ci la Usmaan dem ca nitam ña, ndeysaanam jàq lool boole kook am naqar, ndax mbébétam moo doon denc Ruqiyatu, moom dafa yàgg bëgg Ruqiya, te loola nitam ñi xam nañ ko woon, te nitam ñi xamoon nañ tamit ne Usmaan mii ku dëggu la. Foofa mu toogee ca nitam ña rek, ci la tantaam bu ñuy tuddee Soxda bintu Kurays, nekkoon jigéen gu màgget, foofa commencé di wax di huññi njàqare yooyu xew ci sëy bile. Ci la ko nag ñi bégal ko, maanaam wa kaanat imraatun kabiratu fi sinni xaaqilatun fa aqasa tukallimuhu wa takshifu anhu tilka alhumum summa basharathu bi zuhuri nabiyin yubtilu ibadata al asnaam wa yad'u nnaasa ila ibadati alwaxidi dayyaan fa basharathu bi annahu sayakunu min atbaa'i hadha annabi wa annahu sayusawwiju ibnatahu. Fa dhalla Usmaan yufakkir fi ma qaalathu xaalatuhu thumma dhahaba ila sadiqihi wa habibihi Abi Bakrin Siddiq wa axbarahu bima qaalathu xaalatu. Usmaan bi mu yëgee ne may nañ yonent bi may na doomam Utbatu muy Ruqiyatu te moom bëggoon na ko, da cee jëlee soog bu métti, dem te ñitam ña di leen ko wax, ñi koy dëfal. Tantaam ñëw di ko dëfal di ko huñil njàqare googa. Ci la ko tantaam bégal ne ko xam na yonentu bu feeñ buy tabaarakallaahu yàq jaamu xiram, di xoon nit ñi ci jaamu ki mën a fay te wéet. Ci la ko bégal ne ko yow mii da nga bokk ci ñi koy topp, yàgg-yàgg moom dana la may doomam jooju di Ruqiyatu, maa la ko wax man mii. Mu cay xalaat nag, waaye nag ci la dem seeti xaritam bi di Seyduna Aboubacar, mu solo ko li ko tantam wax. Aboubacar ne ko sa tante bi wax na dëgg, man mii man danaa maanaam maa la solo lool te maa ngi la ciy bégal. Ñu yónni yonantu bi, ba bañ yónnee yonantu bi ne mu xamal ko ne ko yónni nañ yonantu bi, mu andi ñu risalatu sama di xoon nit ñi ñu baxi jaamu xiram jëm ci jaamu rahmaan. Su ko defee wa Usmaan ne ko wa innaka yaa Usmaan, Aboubacar ne ko yow Usmaan mii xam naa ne nit ko xam xel nga, yow de dëgg mënta nëbbutu ci yow, te yow xam nga ne suñ nit ñi dañoo sànku ci jaamu gu ñuy jaamu xiram gu yoo xam ne duñ jariñ ku leen topp, duñ lor ku leen baxi gannaaw, ñoo ko xettal seen bopp gi seeni loxo di ko jaamu. Ci la Usmaan laaj Aboubacar ana yonantu bi de? Aboubacar ne ko yonantu ba de nga bay laaj mooy Muhammad Ibnu Abdullah, mooy as-sadiqul amin. Usmaan ne ko ndax man ngaa ànd ak man nga yóbbu ma fa? Mu ne ko waaw waaw. Ñi ànd ñoom ñaar ca yonantu ba, ba nga xamee ne nii léegi ñi continuer wa madaynaa ila nabi Falama ra'ani qaala ajib yaa Usmaan daa'iyallah. Bañ ñëwee rek yonentu bi gis ba ci la wax na yow Usmaan huyul kii xoote jëmee ci diine Yàlla ji, te mooy man mii rasulullahi laa xaasatan waaye wa ila xalqillaahi amatan, fa inni rasulullahi ilaykum xaasatan wa ila xalqillaahi amatan. Usmaan nag foofa tabaarakallaahu bu ne maa laa feesal samay bët ci yonantu bi, gisatuma dara, gisatuma kenn, ma dégg ay waxam, ci laa mujj nag féex dëggal risaalatoom ba, seede ne xamul benn buur bu am budul Yàlla, Muhammad Yàllaa ko yónni. Dugg na, boo ma toppee nag ma wax la tamit di ko yonantu bi mayee doomam. Booba nag maanaam Bani Hashim gi yëpp bi Usmaan di tuub, amul kenn ku ci gëm Yàlla feeñal ak ngëmam ku dul Usmaan. Ku ca gëm tamit danga koy nëbbu, ndax booba ñoom dañoo ragaloon Abi Lahab. Moo tax booba daal ci nitam ña di Bani Hashim ba léegi xamul kenn ki ñoom koo xam ne tabaarakallaa ba Usmaan duggee yaa ngi feeñal ci ak nooneel di ko jëmee ci yonantu bi. Kenn rek moo feeñal ci Banu Hashim yépp ak nooneel jëmee ko ci yonantu bi, mooy bàyyi taxam ba di Abi Lahab. Waaye daal njëkk Usmaan moom jigi tuub, gannaaw Usmaan tuub nañ, waaye xamul kenn ku ci mos a lor yonantu bi. Léegi nag Abu Lahab mi ak soxnaam Umu Jamil ñoo ñi gënoon a tar ak lor ci yonantu bi. Abu Lahab moom dafa doon moytandiku loon nit ñi sax ne leen bu leen jege bi yonantu. Umu Jamil dafa ko daan lor di jël ay dëkk ak fóotit di ko sotti ci yoon ak tuur dëgg ya ci yoon wi yonantu bi jaar. Ba Yàlla wàccee saar ci ñoom ñaar def ko ca fa gën a suufe, lu nit gàtt gàtt xali wa mën a yegg ci tabbat yada abi lahabin wa tab maa agna anhu maaluhu wa maa kasab sa yasla naaran daata lahab wa imraatuhu xammalata alxatab fii jiidiha xablum min masad. Muy tekki ne yal na Yàlla toroxal ñaari loxo Abi Lahab ya. Waaye torox na sax, arab day waxee noonu, yàlla na diw torox, waaye torox na sax ñaari loxo ya jëmm ji yëpp la ca namu. Waaye loxo dafa bokk ci li gën a tedd ci nit ñi, ndax loo ñàkk lu dul loxo mën koo defal sa bopp. Boo ñàkkee loxo loo defati dañ la koo defal. Boo demee ca wanag yaay defar, dañ lay defaral sa bopp ak yeneen ak yeneen. Moo tax mu tudd loxo. Léegi nag Abi Lahab bi saar wi wàccee, mbañeelam ak añaanam ci yonantu bi gën a feeñ. Mu toog moom ak soxnaam Umu Jamil di xalaat naka la ñuy loree yonantu bi. Foofa daal fa qarrara ana afdala shay'in huwa idaau nabi fi ibnatihi. Ci la gis na daal boo xamee noon yootu yootu mënoo koo jot, da nga koy jaaree ci doomam. Comme doomam a ngi nii sama kër, sama doom di ko denc di Xutbatu, foofu laa mën a jaaree ba jot yonantu bi. Damay dem dal ci kaw Xutbatu, du mu gën a gaawee mu fase doomu yonantu bi di Roqiyatu. Mënuñ maa yaakaar moom sama doom, yonantu bi yàllam ja di ma xas, loolu mënta nekkati. Dem na wax ko ko, ku bëggoon baayam la, gëm ko, mu fase ko. Moo tax fa talaqaha walam yakun nag xad daqala biha. Yàlla dogal na nag mayoon nañ ko ko, waaye sonnu ñoo xaraf, ndax kii lëndëm la, kii leer la, te leer ak lëndëm mënuñoo composé. Léegi nag fase na ko. Bi ko Usmaan déggee xibaar fase bi, Usmaan dafa kontaan, bu mënoon a naaw ci jaww ji dana ko def. Su ko defee ca la gaaw nu mu gën a gaawee dem ci yonantu bi ne ko man mii de bëgg naa Roqiyatu. Dëppoog tamit yonantu bi bëggoon ko koo may. Yonantu bi ci la ko may Roqiyatu, ci la yaayam taxaw Xadijatu toppatoo la ca war lépp, jébbal ko Seyduna Usmaan. Usmaan mii bokkoon na ki ñi gën a rafet xar-xaram ci waa Màkka yi. Roqiyatu mii tamit bokkoon na ñi gën a rafet ci jigéen ñi waa Màkka yi. Ba jooja jamono arab yi ak waa Quraysh yëpp dañ daan way ahsanu zawjayni raahuma insaanu Ruqiyatun wa zawjuha Usmaanu. Mu ne ñaari peer yi gën a rafet ci kaw suuf di jëkkër ak jabar mooy Sayyiduna Usmaan ak Ruqiyatu, ñooy ñi gën a rafet. Usmaan mii nag may nañ ko Ruqiyatu gannaaw bi mu duggee ci diina ji.
Waaye nag mushrikuuna yi biñ déggee xibaarab jébbalu Sayyidina Usmaan ak jege gim jege yonantu bi, ci lañ commencé tabaarakallaahu di ko lor ci ay mbugal, xeeti mbugal yu métti ñu ko koy teg. Xam nañ ne Usmaan mii bu duggee ci diine ji dana nekk sabab waxambaane waa Màkka yépp dugg ci diine ji, ndax waxambaane waa Màkka yépp Sayyidina Usmaan moo doon seen idole. Dañ ko doon xool bët ci ni mu civilisé, ni mu xamee àdduna, ni mu maandoo, ni mu amee alal. Xam nga nag boo àndeek sa maas gi, Yàlla dogal nga ëpp ca alal, gën caa baax, fokk ñu teg la bët. Moo taxoon ba mu tuubee rek waa Màkka yi tiit ne kii daal ak tuubam waxambaane Màkka yépp dañ ci tuubee. Moo tax ña ko daan gën a lor mooy Xakam ibnu Abil Aasi, da ko daan xeew di ko bañ a jox mu lekk ngir bañ Usmaan. Da koy xeew ci buum, du ko jox mu añ, du ko jox mu reer. Mu koy wax ne ko doo dañ ma lay xeew fii ba ta nga baxee diiney Muhammad dellu gi sa diiney bàyyi. Usmaan ba nga delluwaat ci kéeféer, muy gën a tatal ak mer di ko lor. Bu ko defee nag loolu bàyyi taxam bii moo ko daan def. Fastasaata fa maanaam fastashaata amuhu qadaban. Su ko defee gën a jëqeetiku maanaam ci ak mer, di jël Usmaan di ko leem ci ak basan, boole koog di ko taal ci safara, ci taal da koy leem ci basan pare taal basan ba ca suufam. Usmaan saxaar sa di ko xaw a xerendi, di ko fatt. Naka noonu tamit bàyyi taxam bi nu mu gën a dollee koo ci mbugalu Usmaan rek, Usmaan gën a dolleeku ci jàpp diine Yàlla ji, tabaarakallaahu fonk ko. Bàyyi taxam bi nag mujj gi mu xam ne pexe amatut. Usmaan tamit gannaaw si gi la dem gàddaay yi, bàyyee ko Màkka jëm Éthiopie. Mbugal mii ni ngi doon ko mbugal moo tax xajootut mën a nekk Màkka. Waa Quraysh yi biñ xamee ne bàyyi taxab Usmaan bii manta dëdduloo Usmaan bam baxi diine ji, bam baxi diine ji di diine lislaam, munul koo delloo mukk ci jaamu xiram. Ñoom ñëpp ñu gën a dolleeku ak mbañeel ak sibeel ñeel Usmaan, di ko lor, di lor soxnaam si di Sayyidatuna Ruqiya. Bi Usmaan gisee lii nag ci la mujj gàddaay jëm Éthiopie ànd ak soxnaam, dem ci buur boo xam ne du tooñ te duñ tooñ fa moom. Moo tax ñu yóbbu woon seeni soxna, Sayyiduna Usmaan ca la bokk. Usmaan dem na Éthiopie, yonent bi xam ci tiitaange lool, ko bëggoon doom la ci teqaliko gi mu teqaliko doomam ji, ndax ma nga Éthiopie te moom ma nga Makka. Xadijatu mi tamit mosta dañ di jooy ñàkk gi mu ñàkk gis doomam bi, ndax xam nga dañoo bëgg doom, te bëgg doom tamit nekk di lu war. Sayyiduna Usmaan ak soxnaam si di Roqiyatu ñooy première ñaari paire yoo xam ne gàddaay nañ gannaaw yonentu Yàlla Luut. Ñooy njëkk ñaar, ñooy ñaar ñu njëkk a gàddaay. Xam nga Luut moom gàddaay yoon na, waaye seen gannaaw ki njëkk a gàddaayaat mooy Sayyiduna Usmaan ak Sayyiduna Roqiyatu. Foofu lañ nekk ca bilaalu Éthiopie, ca suufu Xabasa ca Éthiopie. Ay xibaar di leen ñëwal, ne waa Makka yëpp jébbalu nañ. Ndeke too xibaar bi wérut, tax ñoom ñi delluwaat ñëw Makka. Ba ñëwee fekk waa Makka yi tey lañ gën a ngoy ci kéeféer, tey lañ gën a bañ yonent bi, tey lañ gën a mën a lor nitam ña. Bi Quraysh xamee ne Usmaan ñëw naag soxnaam sax, ñi gën a continuer xat di xirtal ci moom ay loraange yu metti. Léegi nag Usmaan manta muñati loola ak soxnaam, mu métti lool. Fa maa kaana min Usmaan booba métti na lool ci lor giñ koy lor. Gannaaw ab diir bu gàtt rek ndeysaanam ci la Xadijatu génn àdduna, ci lalu génn àddunaam weeru koor, gannaaw bi mu xamee 64 at, mu tolloog adadu diine. Su ko defee tamit nag mu àndoog yonantu bi 25 at yu manqué ay weer, ci la ruuxu Xadijatu gi wuyu ji boromam. Roqiyatu mi njàq ci njàq gu tar ci génn àdduna ak yaayam. Usmaan am ci njàqare gu tar ci génn àdduna ak gorom bu jigéen bu baax bii. Su ko defee nag foofa rek la leen Yàlla remplacer lee loola, Roqiyatu am doom.
Xale bu góor bu rafet, ñu tuddee ko Abdallahi. Amoon na nag biir bu yàqu njëkk muy xam Abdallahi, waaye gis nga Yàlla moom foofa la ko wërsëgalee doom. Léegi nag Usmaan mujj toog, waa Quraysh continué ci mbugal ko, di mbugal ay ñoñam. Léegi nag yonent bi ci la joxe ndigal ne man ngeen a gàddaay jëm Éthiopie. Ci la Usmaan gàddaay ak soxnaam Ruqiyatu diir bu gàtt dem Éthiopie. Seen gannaaw ci la yonent bi door a gàddaay, ñi jëm ñoom ñaar ñoom ñëpp Éthiopie, ñi dund fa jàmm ci àndoog yonent bi ci kerak kóolute. Ñaareelu at ca gàddaay ga ci la xaswatu Badar di xew, tombeeg Ruqiyatu feebar feebar bu metti. Yonent bi digal Usmaan na fa des toppatoo ay mbiram. Gannaaw si gi ci la Ruqiyatu génn àdduna. Sayyiduna Usmaan a ko sang, moo ko sang, moo ko jullee, denc ko Baqiya. Bi yonent bi ñëwee foofa la jaar ñaanal ko Yàlla. Nii la demee. Bim gaañoo Usmaan di jooy, sama goro xaaleeg yonent bi dagg na. Loola métti ko, te goro yëpp dañuy dagg ba mooy goro xaaleeg yonent bi, askan yëpp dagg ba mooy askan yonent bi. Foofa la Jibril ñëw ne ko sa borom nee na na nga jël Umu Kulsoom gannaaw bu yedda ji jeexee nga jëkkati ko may ko Sayyiduna Usmaan. Umu Kulsoom Xutaybatu moo ko doon denc. Yàlla dogal moom moo fekkoon yonantu bi ca garan place ba mu toog di xoote, mu saaga ko, song ko, xotti yéreem. Waxoon naa la ko ba yonantu bi ne yow Yàlla, Yàlla nga xirtal say ndeg ment ci moom ci njëgam sàmm la ko gaynde yi lekk ba léegi kenn gisul xabroom, di doomi Abu Lahabin. Kon nag Usmaan bi àdduna sosoo ba léegi moom kenn moo mas a jagoo denc ñaari doomi ab yonantu, moo tax ñi koy dàkkantale Zu Nuurayni. Usmaan na ngoog dund na dund gu teey, tabaarakallaahu, Yàlla may ko teraanga ju tol nii. Bi rox bu Umu Kulsum génne àdduna ci la yonantu bi ne su ma xamoon jeneen doom ju fi des ma may ko Usmaan. Wax nit ñi ne dem leen ngeen goroxanteeg Usmaan may ko doom. Sayduna Usmaan ku baax a baax la. Kon Usmaan a ngoog, Sayduna Usmaan ak jihaatam ya, jihaat na moom mbooleem xare yi ak xasawaat yi, xare na ko, xeex ko ànd ak yonantu ba mooy benn xare rek la fekkeewut, mooy Badar. Usmaan lépp lu yonantu mos a laaj ci alal moo ca man. Ku tabe woon la, jàmbaar la woon ci lefam yulli ak tabe. Moo tax gis nga ko keroog jaysul usra bi yonantu bi laajee la ca Usmaan def, kenn defu ko ca. Bi yonantu bi ne woon man yashtari lana bi'ra ruumata walahul janna, kan moo jëndal ma biiru ruuma, kan moo koy jëndal julli ñi naan ci, ma warlul ko aljana. Te booba Madina ndox dafa ñàkk, rawatina ndox mu neex. Nit ñi am problème ci problème mu ndox, ndax niñ ko gisee Màkk ba actuellement nii sax Màkk ndox ma demeewut noona. Yaa ngi xool citerne yi ñooy mujj di dugg ci ndox yi kër biir kër yi di jaay ndox. Su ko defee nag bàyyi ko giñ bàyyi ko Madina, ñu ngay tawal ndox mu neex, ndax ndoxu Màkka ma moo gënoon a neex ndoxu Madina ma. Booba ndox mi gën a neex ci ndox yi Madina yi, benn yahuuta ko moom di jaay jullit ñi ndox ma ci njëggu cher bi samanin bahidin. Kooku nag moo doon biiru Roma, moo gënoon a neex ci teeni Madina yi. Yonent bi ne ku ko jënd jox ko jullit ñi ñu naan, ma warlu la aljana. Ci la Usmaan dem ca yahud ba sàkk pour mu jaay ko biiru Ruuma. Yahud ba bañ. Usmaan nekk ca lu dul mu ne ko nangu naa la koo jaayee genn wàll gi rek, man mu moom genn wàll gi, yow nga moom genn wàll gi. Genn wàll gi 10,000 dërëm laa la koy jaayee, te loolu boo ko doon évaluer ci jamono ay millions la. Léegi nag mu ne d'accord naa, jaay ma genn wàll gi, man mu moom genn wàll gi. Bu genn wàll gi bis bi waaj yahud bi xewlee di jaay, ñi dem noona. Bu Seyduna Usmaan xewlee moom genn bisam ba di maye. Nit ña nag bis bi Usmaan xewlee moom teen bi dañuy root bis ba luñ naan ak luñ war a naan ëllëg.
Bu ko defee nag yahud moom ci ëllëg sa doo am lum jaay, ndax gaa yëpp xam nañ ndox moo xam ne réservé dañ ko. Yahud ba mujj ndeysaanam mbir ma doxatut, mu mujj jël genn wàll ga jaay ko Sayyidina Usmaan ci 8,000 dërëm. Xam nga kon bu njëkk baa gën a seer, ndax bii manta pexe amatut. 10,002 la ko jaayee woon, bii mu jaayee ko 8,000, kon 4,000 wàññeeku na ca njëgga. Mujj gi nag teen ba mujj fa asbaxatil bi'ru xaalisatan lil muslimin yashribuuna min maa'iha al-azib, min maa'iha al-azb, muy mujj ñoom ñëpp di naan ci ndoxam mu neex ma kayfa ma shaawu. Kon Usmaan a ngoog, lii mooy tekki ak tabeem, waaye tamit bokk na ci liy tegtale tabeem. Gannaaw bi yonentu bi sàkkoo ki jullit ñi ne dañoo bëgg a yàkkaliwaat jàkka ji, yonentu bi ne man yuwassi lana masjidana hadha wa lahu baytun fil janna, suñ jàkka ji ma bëgg a yokk, ku ma ciy jàppale ku koy yokk waay ma garlu aljana. Usmaan dem tabaarakallaahu jënd kër yi dendoo nag jàkka ji 20,000 dërëm ñu yokk ko ca jàkka ja. Fa maa kaana min Usmaan ila an qaama bi shiraayil ardil mujaawira, suuf ya dëkkaale woon ak jàkka ja, Usmaan jënd ko 20,000 dërëm ñu yokk ko ca jàkka ja. Ba tey muy ñaar, ñetteel ba tamit benn bis yonent bi woo na saaba bi pour ñu waajal jaysul usrati, ñi war a génn dem Tabuk xeex ak romain yi. Sayyidina Usmaan keroog def na ca lu kenn defut. Omar a ñëw indi genn wàll xalalam loo fa ba mu ne genn wàll ga laa bàyyi sama yor genn wàll ga ngeen yonent bi ñaanal ko ci lim joxe la ca des. Abubakar indi lam xam lépp. Sayyidina Usmaan keroog la ne danaa joxe 100 gëléem yu ànd ak seeni teg. Ñëw ci yonent bi, yonent bi ñëw di xutba. Su ko defee la wax ne xam naa 100 yeneen, waxaat ne andi xaat naa yeneen 100 yeneen. Usmaan ne andi naa téeméeram ñetteel bi, ñeenteel bi. Noonu la mu ngi def ba joxe na daal 1000 waruwaay, léppam gëléem la ba mooy 50 fas. Mu ne sama ngise gi 1000 dinaar a ngi ci. Keroog la yonantu bi julli gee naafile def safaak witar. Guddi gi yëpp mu ñaanal Usmaan ba ganaar gi sap. Keroog ca xutba ga la wax ne maa darra Usmaana maa faala ba'da hada abadan. Usmaan manta defati mukk lu ko lor. Wax ne allahumma inni amsaytu radiyan an Usmaana farda anhu. Yow Yàlla maa ngi lay seedeel ne gërëm naa Usmaan, yow Yàlla, Yàlla nga ko gërëm. Lii Usmaan def na ko ci tabe. Usmaan tamit waajal na jeysu pour xettali xabaayil yi dëkk ak yi dëkkoon ak suufu romain yi di leen sonal. Mu waajal lël pour gi dem xeex ak ñooña, xettali gaa yi ci romain yi ña fa dëkkoon. Ci la Usmaan andi 40 gëléem boole kook 109. Tabaarakallaahu ci la Usmaan andi la maanaam joxe ko. Fa jaa Usmaanu bi 149 ba'iran. Usmaan andi lu mat 100 gëléem ak 49 ak seeni teg boole ko 60 fas. Booba nag bañ wàcc la yonent bi feebar feebar bu metti, ñi muñandiku ko lël ya mu jul génn ludul boo xamee ne yonent bi génn na àdduna, Sayduna Abubakar wéyal ko muy jeysu Usaama ba. Lii la ca Usmaan def. Ba tey ci suuratu xaamisa muy melaw juróomeel bi, Usmaan dundale na alalam gannaaw génn ak àdduna ak yonent bi. Beekoor bu tar moo daloon waa Madina ci jamonoy Abubakar Siddiq. Abubakar ne leen bu neexee Yàlla du leen jot insha allahu tartar bi bata yër-yër dana leen dikkalee. Ba suba di jot rek, suba da ngeen am yër-yër rek. Xaafilatu bu mag bàyyee ko Saam, Usmaan ko moom, mu xamee xeeti ay ñam. Commerçant yi ñëw ci Usmaan pour bëgg a jënd. Ba ñëwee mu ne dañ la jox nangam ci njëg nga joxe, waaye bañ ko seetee daal mënuñ maanaam 10% mënuñu ko. Mu ne man gis naa ko man 10% muy Yàlla. Léegi jël leen lépp ngeen dundale ko, ngeen jël ko lekk ko, ngeen jëfandikoo ko. Man Yàlla fay ma ci man jaa bil hasanati fa lahu asru amsaliha. Xam naa boo ma toppee suba ci waxtu yi ma dugg ak yow Usmaan daana goreel jaam àjjuma ju jot. Usmaan goreel jaam diirëb dundam gi, bët bu set mu goreel benn jaam. Noonu la def giirëb lim toog ci xilaafa gi di ci liggéey. Kon suba mooy nekk suñ bopp darsu ci Sayyiduna Usmaan. Yàlla nañu Yàlla fayal Usmaan. Sayyiduna Usmaan mii dëgg dëgg xamul morom ci maandu, xamul morom ci ragal Yàlla, xamul morom tamit ci mbaax. Xam naa boo ma toppee suba nag ci laay mottali sama waxtaan ak yow ci Sayyiduna Usmaan, ci nim daan goreelee jaamam ba maanaam bët bu set rek, àjjuma gi jot rek mu goreel jaam. Suba ci waxtu yi mooy nekk suñ bopp darsu insha Allah. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.